Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, waaye tam di leen bal àq, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. May am mbégte nag saa su nekk di feggoog sama nijaay, sama kilifa, sama xarit Alaaji Njaay Loo Njaay mi nga xam ne nag mu ngi ci embouteillage bi. Léegi la ma woo, léegi mu yegg si rek ci kàttanu Yàlla. Waaye balaa ñuy sori, dañu fi dalal fa tabarakallah macha allah oustaz Moussa Fall mi nga xamante ne nekk islamologue la, waaye tamit di membre réseau Islam et Population. Oustaz Moussa Fall, ñu ngi lay nuyu, nuyul askan bi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن استنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. Fa tabarakallahu, soxna Degen, ñu ngi leen nuyu di la ziar, di la tabarakallahu di rafetlu jotaay bi, di nuyu mboolem seen ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu à travers TFM, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu fi yëkkati ci kaddu rek yàlla na dëppoo ak jàngale suñu borom subhanahu wa taala, jëriñ askan bi yëpp fa tabarakallahu.
Ndeysaan, amin amin ya rabbal. Ndeysaan ndeysaan, jërëjëf oustaz. Balaa ñuy dem fenn, dañ ko daan defee démb ak bërki démb, dañuy ànd ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaarat kilifa diine yi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne, yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah macha allah. Ñuy ànd ba tey ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom yaa rabbi, yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu ñu ci defal rek yal nañ ko mënuloo ci barke alquran al karim. Di àndaat ak yéen ba tey ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, muy seetu askan wi, nemmeeku malaat yi. Ba tax ñuy dugg ci hôpitaux yi, dugg ci dispensaires yi, doxantu ci case de santé, poste de santé yi, doxantu ci néegu lënd mi ndax ñàkk axankay am na ba ci mbedd mi, di nemmeeku bu baax a baax malaat yi. Waaye nag sañ nañu ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom yaa rabbi, yal nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke la ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah macha allah. Ñuy àndaat ak yéen ba tey ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, seetu askan wi, nemmeeku nag fa tabarakallah macha allah ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Nee naa leen béréb yooyu jombul kenn, nañ ci bàyyi xel. Ñu baax lool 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 ña nga fa, ñu safaanoo nga fa, waaye ànd ak lu ci mën a ne sañ nañu nag ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu, du kenn de. Yal na leen ko teggal ci anam bëgg na gaaw ba ñu dellu ci seen biir njaboot, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué la ci barke alquran al karim. Waaye oustaz, saa yu ñu toogee dina yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm rek mooy jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom mi ndax àddina du kër, demal maa ngi ñëw rek la. Fa tubaarkàlla macha allah. Ñuy jaale bu baax a baax ajaratu Fatlay Kena, baayam bu ndaw boobu nga xam ne bàyyi sax du tuuti, nekk ca Mboro ma nga xam ne moom moo génn àddina ci fan yale, muy Cheikh Kene. Ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax ndax ñëpp xam nañu Fatlay Kena kenn la ci ñun. Di jaalewaat bu baax a baax suñu doom Ahmed Aïdara, ah way juróom bu góor boobu génnoon àddina, xam naa 40 fan yi su paasewul tamit war na jege. Ñu ngi leen di jaale bu baax a baax ndax àddina bi noonu la, demal maa ngi ñëw rek la.
Dëgg la.
Fa tabarakallah macha allah. Xam ngeen ni nag ne seen émission bi di Wareef ay thème la. Démb nag ñu ànd yëkkati thème, ànd ci ak ministère de la santé en collaboration ak FNUAP, yëkkati thème mu nef, moytu nef, campagne moytu nef. Ñu fas yéene waxtaan ak ñun ñii suñu biir fa tabarakallah macha allah. Te su ma nee ñun ñii jigéen ñi rek, bàyyiwuñu fi suñu Alaaji Asi, ndax xam nañ doole jën ndox, ndax xam nañ ñun fa tabarakallah macha allah suñuy wax ay wuy dencante lañu wax, couple ñaar la ñu wax, waxuñu kenn. Ba tax suñu nee moytu nef rek xam nañu ne suñu borom kër yi ñu ngi ci biir. Lu tax ñu yëkkati campagne moytu nef ak nef, yan jàngoro lay dugal jigéen ak fa tabarakallah macha allah naka la ñuy toogee ba jigéen ñi am seen wér gu yaram ba mën a aar njaboot gi, waaye tamit am seen wér gu yaram ba mën a participer ci njaboot gi, am seen wér gu yaram ba mën a am bonheur bi nga xamante ne moom la ñuy séentu ci couple bi. Loolu nag waxtaan la laaj, ànd teeg yéen fa tabarakallah macha allah ci numéro yi ngeen xam ne miin ngeen ko, mu di 88 628 22 22, lancé na 88 628 22 22 sooy wootee ci réew mi. Sooy wootee bitim réew nga def 00 221 33 841 22 99, 00 221 33 841 22 99. Waaye li ñuy ñaan rek saa su ne mooy door ak bisimilah rahmaani rahim, delluwaat di ñaanaat buur bi yeggaleeg alhamdulilah rabbil alamin, te yàlla bu kenn manqué, yàlla bu kenn manqué la ci barke alquran al karim. Li ñuy def nag, ànd ak yéen dem seetaan revue de presse, dellu si léegi léegi ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias. Yal na yàlla jubal kaddu yi ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Kon à tout de suite.
Jërë ngeen jëf. Léegi leer na, loi ba jàll na, njiit réew mi promulgué na ko, yëf yaa nga ca journal officiel ba. Mu di wàññi gi ñuy wàññi njëgu luyaas gi. Observateur xëy dikk ñun ci loi boobee, xamal nañu loi la boo xamante ni bari na lu mu làmboo, bari na luñ cay wax, bari na lees waxul lu ci amul. Ba tey journal bi Observateur tojal ñu ko benn benn. Bokk na ci journal officiel bi mu ne ba mu ñëwee la mu génneeg na mu doxalee dafa weddi ki nga xam ne moo di Seydou Gueye. Loi boobee, yéenekaay bi nañu 22 ci weeru janvier ca la loi ba kon fas yéene dox, ca la ñu ko promulgué, ca la nekk ci yoon ngir ñu jëfe ko. Yéenekaay bi nañu ci weeru janvier gi bu jeexee njëgu luyaas bi ca lay wàññi, képp kuy fay li nga xamante ne war ko caa wàññi danga ko ci wàññi. Beneen bi yéenekaay di Le Quotidien xëy ñu xamal ne léegi nag moom caaxaan faaxe wuré wa dem na këng, waxi mag dem dañ tàlle. Loi ba am na, njiit réew mi promulgué na ko, yëf yi ma nga ca journal officiel. Ñi nga xam ne ñooy wër di luye kon seenub luyaas dañu koy wàññi. Nan la fas yéene doxee? Direct Info ne maa leen koy may. Yéenekaay bi xëy dikk ak ñun ci biir ku ca nekk ak la nga war a fay, loi baak la mu santaane, njëg yi, kër yi, lépp mi ngi ci xët njëkku yéenekaay bii di Direct Info. Ma dem directement ci Libération bi dikk ak ñun ci diggante bu nar a yàqu. Ban diggante la? Yéenekaay bi nañu bokk na ci diggante kilifa sénégalais ak yu CBAO Attijari Wafa Bank. Ndax njiit la ñi nga xamante ne ji ñooy gendarme yi dañoo demoon doon ko jëli ngir enquête bi jëm ci mbirum Aïda Ndiongue. Ba ñu demee lañ leen xamal moo di seen kilifa ga ma nga Maroc, dañ ko faa woolu. Yéenekaay bi nañu te nag lu ngeen ci xamul ba tey Libération moo ñuy wax, nee nañu mbir moomee waa Cour répression enrichissement illicite dugal nañu ci seen loxo. La leen ko yóbbee ñoom ñëpp nag moo di mbirum Aïda Ndiongue. Aïda Ndiongue ci xët u njëkku yéenekaay bii di Enquête mu fay xam ne coffre-fort yi ñu gis am na yeneen yu des 20 coffre-fort la ak ñeent. Walfadjri dañu kuy wuti coffre-fort, kuy xool ku bari ay coffre-fort ci fi nga xam ne moom moo di ca CBAO, dama jëli Mbàkkiyu Fay li mu fa amee ci coffre-fort kenn amee wu ko fa. Ñu dem ci Sud Quotidien xool li nga xam ne ba mu amee yàgg na 31 at, diwaanu Casamance nekk ci fitna. Yéenekaay bi nañu jigéen ñi nga xam ne ñoo ci sañoo ca biir bile diwaan, ñi nga xamante ne ji am nañu doom ci fitna ji, doom ja màgg ba dund fitna googee, ñoom la journal bi xëy dajal. Ku ca nekk ci ñoom wax na leen li nga xamante ne ji moom la ñu dund ci wéle wàll ak mettit ba ñu ca am. Ñu dem ci Populaire mi dikk ñun ci élection locale yi nga xam ne ñoo ngi jaaba jonge ak dàqam. Dégg nañu Moustapha Cissé Lo démb yëkkati kàddu di sàkku ñu dàq ko ba ci njeextal atum 2014 mi. Yéenekaay bi nañu report boobee bu ñu ko dàqaatee nar naa jur coow. Ñenn ci ñi nga xamante ne ji ñoom la yëf yi teel, bokk na ci kan? Bokk na ci Ibrahima Sène bu PIT, bokk na ci Fou Malade, bokk na ci ñi nga xamante ne ji ñooy waa Parti démocratique sénégalais. Ku ca nekk ci ñoom ak li nga xalaat ci dàq gi ñu nar a dàqaat élection locale yi, wax nga ko yéenekaay bi nga xam ne moo di Populaire. Benn bi yéenekaay bu xëy ci wàllu politique, Laas la. Laas dikk ak ñun ci ñaar kan la: Aminata Touré, premier ministre bu Sénégal, ak ki nga xam ne moo di Khalifa Sall, premier magistrat de la ville de Dakar, maire bu ville bu Dakar. Yéenekaay bi nañu ñoom ñaar fu ñu jaar danañu janoo. Lu indi janoo bi? Yéenekaay bi nañu ku ne xam na Khalifa Sall Grand Yoff la dëkk, ku ne xam na ne Aminata Touré Grand Yoff la sampe. Ñoom ñaar ku ca nekk bëgg a doon maire bu Grand Yoff. Li waral yéenekaay bi gis ne fu ñu jaar dinañu daje. Ñu daje ji ci Direct Info mi dikk ak ñun ci ñi nga xam ne moom la journal bi xëy tuddee ay Baye Fall Macky Sall, ñoo daan ànd ak Macky Sall doon ko jàppale, lu Macky joxañ ñu dagg. Ñooñee yéenekaay bi nañu Macky Sall daf leen a fàttali. Ñan la ca fàtte? Journal bi indi na ci tur Souleymane Fall ak kii di Boum Sow ak ki nga xam ne mooy Baye Mor Ndiaye ak keneen kii di Ibrahima Fall. Yéenekaay bi nañu ñooñee dafa mel ne Macky Sall daf leen a fàtte ci réew meek ni muy doxee ak céero gi. Ñu dem ci Walfadjri mi dikk ak ñun ci fitna ji fi amoon jamono ji ñuy waajal élection présidentielle yi 2012 yi, ña ca loru woon ñu ak it ñi nga xam ne ñoo la ñu ci tuumal ne ñoo def ay ñaawteef, ñu war leen a atte. Yéenekaay bi nañu jëwriñ gi amee wàllu intérieur moo bloqué procédure bi. Ci gàttal, yëf yi ak na mu waroon di doxee mooy ki ci dëgg tànkam. Ñu dem ci wàllu tàggat yaram ak waa sport mi xëy dikk ñun ci gaynde Sénégal gay football ci Montpellier, mu di kii di Souleymane Camara. Yéen kaay bi nañu moom Souleymane Camara moomee, ginnaaw Mamadou Niang, ginnaaw ki nga xam ne moo di Boubacar Sarr Locotte, moom mooy ñetteelu gaynde bi nga xamante ne def na jaloore ca fële di diwaanu France. Di tax yéen kaay bi nañu 10 saison ak ñett def na ko ca France, lu toll ci 200 match ak benn football na ko fa, dugal na 45 bi. Lii tax yéenekaay bi nañu moom it koy bu bàyyi ko xel ci championnat bu France. Keneen ku ñu war a bàyyi xel mi ngi ci stade yéenekaay, Sadio Mané la. Yéenekaay bi nañu Sadio Mané mi ngeen di gis atum 2014 bu ñu moytul am atam lay doon, ndax ma ngi def ay joloor rek di wéy. Ñu wéy ci sunu làmb xool li ñëpp yi xaar diggante Modou Lo ak Eumeu Sène. Combat bi àjjuma ji di ñëw la. Yéenekaay bi xëy ñu moom it di laaj ana kan mooy doon arbitre boobu le combat. Leneen lu nar a am ci combat boobu, yéenekaay bi nañu Eumeu Sène 7 at a ngi déggul muñal, Modou Lo 4 at a ngi déggul muñal. Combat boobee ba tey sunu làmb nañ ñoo ngi cee jël ay matuwaay. Li ñu bañ mooy ñoom ñaari mbëri kenn bañ cee yàq xew mi. Observateur dañu moom Modou Lo nit la koo xamante ne ji ku ko xam rek noppalu, ndax moom provocation maanaam tooñ loolee moom lay doxee. Daanaka mbër yu bëri yu muy bonal seen xol, mbër bëri yu muy révolté ci ni mu leen di provoqué lay doon. Yéenekaay bi di Observateur xëyaat ci leneen, mu di ñi nga xam ne ay mannequin lañu te war a soppi doxin dugg ci leneen, mu di reconversion. Yéenekaay bi dikk ci ak ñun, bokk na ci kan Madina Camara Seydi mi ngi ni, bokk na ci kan ki nga xam ne moo di Mame Boye Aïdara, Soxna Aïdara, madame Seck, bokk na ci Diarra Thiam, Lisa bu Un Café avec, bokk na ci Ndeye Ndak Touré. La ñu nekkoon dañu caa bëgg a jóg dugg ci leneen, loolee du yomb. Observateur ñu ko wax. Bu suba ak jàmm.
Jërëjëf kon Mouhamadou Mohamed Ndiaye ci revue de presse bi, am mbégte lool ànd ak yéen fa tabarakallah macha allah. Waaye ni ma leen ko waxee noonu, waxoon naa leen alaaji ngi ci yoon bi ci embouteillage yi macha allah. Alaaji, ni ma koy defee saa su nekk rek, di la ziyaar, di la sargal fa tabarakallah macha allah, di la nuyu bu baax a baax. Bisimilah.
Maa ngi lay fay bu baax, di jégalu rek.
Ndeysaan.
Yoon wi xatt fa ma dëkk sori.
Wallaay fa tabarakallah.
Du sama sago. Di siyaare baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di siyaare xalifa général kullu murit.
Ndeysaan, sëñ Sidi Maxtaar.
Yal na fanam gudd lool.
Macha allah, amin amin alaaji.
Di ko ñaanal bu baax.
Ndeysaan.
Di siyaare Sëriñ Sidim Cheikh Abdoulaye sama wasila.
Ndeysaan.
Yal na fi yàgg lool ak rakkam yëpp. Di siyaare borom kër gi it.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ni ma ko faral di wax rek, yal na jàmmam yàgg.
Amin amin alaaji.
Yal na yéenam yegg.
Amin amin alaaji.
Yal na pexem yegg.
Amin amin alaaji.
Yàlla bu mu fakk salo ak waa këram yëpp, rawante nag ay waajuram.
Ndeysaan ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan ndeysaan.
Di siyaare directeur général la commencé ci Ibrahima Kane ba ci njàgg yi ñu def barki démb ak saw ñoom ñëpp.
Macha allah. Wallaay wallaay. Macha allah.
Wolof ne benn lam du yëngu.
Déedéet.
Di ñaan lu baax sa waajuru jigéen it la mu doon jëmbat yàlla na ko déqi te nu fekk ñun ñëpp.
Ndeysaan. Amin Kamara Jibi Anta Boy. Amin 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 ya rabbal alamin.
Di siyaare bu baax a baax a baax waa xalifa yi yëpp nag ci weeru tedd yi ñu jógee rek.
Ndeysaan ndeysaan. Wallaay wallaay.
Di ñaan lu baax Amat Saloum Dieng moom Cheikh Mourtala Mbacké.
Ndeysaan.
Li muy def ci mission bi, li mu ci ñaan yal na ko yàlla fay.
Amin amin ya rabbal alamin.
Borom kurus la, borom doomu soxna la.
Ndeysaan, ñu koy ziyaar bu baax te mu ne Thiès.
Cheikh Mourtala ko bëggal boppam tam na Cees.
Ñu koy ziyaar ndeysaan.
Mat Saloum yal na léppam yegg.
Ndeysaan. Amin amin ya rabbal alamin.
Di siyaare nag oustaz, ndax tam lii baax na ci tam bi ñu indi tey.
Ndeysaan. Ah.
Coow li bari na, waaye ragal naa ni démb la woon.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon bu démb toogee, ndax alxuraan mooy démb.
Dëgg la.
Kon bu alxuraan toogee, dañoo xam ne lii du tey.
Ndeysaan. Déedéet.
Lu sorewaatan tuuti dina tax toujours ñaari am nawet di nangu.
Ndeysaan ndeysaan. Dëgg la dëgg la alaaji.
Kon nag doom ci boppam war naa mën a am rakk, waaye bu defee distance wér am.
Ndeysaan ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la, su defee distance rek wér am.
Waaye ko jeex na.
Wallaay alaaji, wax nga lépp, tënk nga lépp. Fu mu ne nii fu mu ne nii daanaka amatuma paquet yu ma dajji.
Kon baax na.
Macha allah macha allah. Xam nga ni alaaji démb ndege ni démb wax naa ko sànq, ñu ngi dëgmal thème boo xamante ne ñu ngi ko tuddee moytu nef, muy campagne boo xamante ne nekk ñu ngi ci ànd ak ministère de la santé en collaboration avec la FNUAP fatabakalla macha allah wala fatabakalla macha allah. Loolu nag alaaji li ko indi mooy ñaax suñu bopp. Suñu nee suñu bopp rek mooy askan wi, ndax xam nañu li nga xamante ne moom la nef di def ci doomu adama. Waaye am na benn élément boo xamante ne que dañuy dem seetaan ko, suñ ko seetaanee ba pare dellu si alaaji ci kàttanu yàlla waxtaan ci suñu biir. Nañu ànd dem seetaan, lancé na, indil ñu élément bi ñu xool.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di am mbégte nag torop sax dalal ñi nga xam ne ñooy mbokk yi nga xam ne ñoo fas yéene waxtaan ak ñun ci mbirum li nga xam ne mooy soriyantoor njur. Li ñu werante mooy soriyantoor njur ndax dagan na ci lislaam wala daganul. Bi ñu demee, maa ngi fàttaliku Égypte booba Seexul Azhar bañ fa fekk muy Seex Jaadul Xaq, daf nañu ñett moo am ci planning familial. Am na ñoo xam ne dafa waajib ci ñoom, farata la ci ñoom, Buñ ko defulee lislaam sax da leen a war a duma. Mu ne am na ñoo xam ne macha allahu dañ ko sopp ci ñoom, sopp rek mun nañu def, mun nañu bàyyi. Am na ñoo xam ne dafa xaram ci ñoom. Ñu ne ko kan mooy ki mu sopp, ki ñu sopp mu def planning familial? Mu ne ñu jigéen ji nga xam ne day nef, yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na ndey yi nañu nàmpal seen doom yi. Alquran yàlla wax yonent bi ne ko waxal jigéen ñi, wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman arada an yutimma radaa. Mooy ndey yi nañu nàmpal 2 at yu mat, segam soob na leen. Beneen ay ñëw ne wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuna sahran, 30 mois. Ëmb bi ak imbi bi lu mu néew néew na nekk 30 mois, ndax wa hamalat ummuhu wahnan ala wahnin, ndax ëmb ak imbi coono la, foofu rek la mën a yem. Mel na li nag ku ko xamul munoo koo wax, parce que góor ëmbul, góor wasinul, góor matuwul. Góor nag li ci des ñoom la ko yàlla dénk muy toppatoo bi, waaye kii ëmb 9 mois boole jafte wasin téye doomam nàmpal ko, war koo nàmpal 2 at ak la cay xew ca biir yépp, kooku xam na luy wasin ak luy ëmb ak luy mat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu kon dañ koy nattale, xiyaas moo am, ndax xëj na méthode yi nga xam ne modernisé wu nañu, am nañu léegi, amul woon à l'époque. Mais lan moo amoon? Li amoon mooy saxaaba yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom nee nañu ñun de kunna nazilu wal quran yanzilu walam yanhana. Mu ne doon nañu dësal. Dësal mooy ànd ak sa soxna ba war a sotti ndoxum maniyu bi ci sa ruxumu jabar, nga rocc sa appa sa cër boobu tuur ko ci biti. Xam ngeen ne yombul. Ñu ne nag loolu ñu doon def, ñu ne léegi nañ xool nuñ koy moderniser, ñu indi ay jumtukaay yoo xam ne dañ la permettre loolu nga wacc ko foofu, muy bànneexal ndaw si ak yow ci sa bopp, coono di ci am te la nga doon ragal doo ca yegg. Mu ngi mel ni tey mun nañ ko tëkkale ak tey li xew léegi, ndax léegi bu njëkk ba bi ñu doon aji gëléem lañ doon war, wala ñu jëloon bateau 2 ans 2 mois. Am na ñu doon aji def 2 at, am na ñu doon aji def 10 at. Léegi tey boo jëlee avion 6 heures de temps yaa ngi ne cëpp Madinatul Munawwara. Bu ñu ne nag bu ma dendalee aju Màkka ak affaire planning familial, ah kay, ndax nit moo gën a foor loolu yëpp, ndax yàlla bu jëlee ponk yooyu teg ko, daf ko jox nit. Wala qad karam naa bani aadama. Nit ki nga xam ne mooy jur li nga xam ne moom la ñuy yar ba mu màgg, mu ne ashhadu an laa ilaha illallah, kooku lépp lu jëm ci moom lu koy defar ba mu mën a saytu diineem, ñu mën ko yar mu nekk nit ku wér ku mat. Ndax yonent bi daf ne woon na ngeen xam ne man dinaa leen tiitaroo ëllëg, inni mubaahin bikumul umama yawmal qiyaamati. Yéen nit ñi dama leen di tiitaroo ëllëg, yéen sama xeet. Waaye ñan lay tiitaroo? Mais nef bu ëpp, jur jabar bu nekk nga jur ak moom 10 doom ak yu topp, nga ne lislaam moom moo ma ko sant. Yow da ngay def tawaakul waaye defoo tawakkul, mooy dangaa wéeru si yàlla ba pare, mais la la yàlla sant yow defoo ko. Su ko defee njaboot googu bu màggee nga bàyyi leen ci biti, bàyyi leen ñu nekk enfant de la rue, wala nga jël leen ñoom ñëpp ne sarax naa leen alquran parce que yàlla laay wut, jox ko sëriñu daara bi, doo toppatoo, doo fay, doo faj, doo toppatoo ndaw si, at mu jot mu jural la doom, fekk la waral ci moom amul. Loolu lislaam santaane wu ko. Bu yonent bi day puukaroo, day puukaroo al muminul qawiyu xayrun wa habba ilallahi min al mumini daif. Yàlla dafa bëgg jullit yu am maanaa, jullit yuy sol lu baax, jullit yoo xam ne bu geer taxawee ñu geer, jullit yoo xam ne bu julli taxawee ñu taxaw ci kanamu sàppe yi, jullit yoo xam ne yu jigéen lañu yoo xam ne dañuy yar population bi, yar askan woo xam ne bu génnee ëllëg ñu tiitaroo ko, bés bu ñu dundee ba génn àdduna te santeeg borom bi subhanahu wa taala, mu ne udxuluha amin, udxulul jannata, dugg leen àjjana bi xayri xisaab. Yooyu la yàlla soxla. Kon mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi nga xam ne ñu ngi def planning familial ci biir way dencante yi, lu ñu sopp la bu dee yaa ngi nef. Xoolal Ndakaaru wala Sénégal, xataay bi fi nekk, néew ju doole ji fi nekk, nga luye benn néeg am benn saal, xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi di tudd. Am na lu fi am léegi amul woon. Affaire lesbienne yi ñuy wax ak affaire homosexuel yi ñuy wax, xam nga yonent bi rek la woon na kaa bi, parce que dafa ne doom yu jigéen yi ak doom yu góor yi, doom yi ci seen bopp, bu ñu amee 6 at na nga leen sant julli, bu ñu amee 9 at wa farriquhum fil madaji, teqali leen tëraay. Waxul sax Même boo demee ba muy ñaari góor wala muy ñaari jigéen sax, dañ leen a war a teqale. Boo amulee ba amulee ñaari jigéen yooyu, même bu ñu bokkee lal, teqalil càngaay li. Bu dee mbàjju la, ku nekk na am mbàjjoom, bu dee dara la, ku nekk ar. L'islam bàyyiwul dara. Kon réglé woon na problème boobu. Xam nga kooku boo ko yaree ci loolu, yar nga ko ci chasteté boo xam ne moom dina xam ne ndekete yaramam, cëram yi am na lu kenn warul teg bët, waaye dina xam ne cëram yi tamit am na yoo xam ne bala mu koo sañ a joxante keneen dafa am fu muy jaar. Loolu nag nekkul lu kër docteur di wax, waaye kooku éducation religieuse moo koy joxe. Loolu nitu diine yi ñoo ci war a yar njaboot gi. Ki nga xam ne économique la, mooy borom kër gi nga xam ne poosam diisul, mu am njaboot goo xam ne tasanteeg, ndax du jigéen ñëpp ay nef, macha Allah, am na préservatif, am na yoo xam ne c'est naturel, am na yoo xam ne ki nga xam ne bootaalewul, mais am na jigéen boo xam ne su wasinee 2 mois après rek régalam day ñëw. Kooku bu jëlulee jumtukaay day nef, nàmpal kese du ko jëriñ. Mais ki nga xam ne macha Allah buy nàmpal doomam, te nee nañu nàmp bi dafay fekk raxu ci benn lu muy lekk wala lu muy naan, moo koy may, te 6 weer yu kese lañ ko assuré, xaw ma 80%, xaw ma 90%, et puis 100% sax amu ci. Kon kooku dafay laaj moom mu dem wuti benn jumtuwaay boo xam ne méngoo na ak wér-gi-yaramam, mu bañ a gàggantikoo ci mbedd, parce que jullit warul gàggantikoo ci mbedd. Lépp lu ñëw boo koy seet dangay dem, wala yu nabbi ko misu xabiir ba ma waxoon, dangay dem ca ka yore loolu nga laaj ko mu saytul la, ñu xool la sa yaram, consulter la. Boo waree def ay analyse nga dem defi analyse yooyu, waaye doo ñëw rek sa xarit yore benn garab ne moom laay naan ba tax na man de duma ëmb, nga ne ko may ma ci, wala nga abal ma xott bi ma dem pharmacie jënd ko, wala ma dem ci table yi ñuy jaay ci mbedd mi jënd ko. Loolu day indi accident. Boo ci amee accident nag, ku nekk nga ne planning bi la de. Loolu jullit waru koo def. Ki mu xaraam ci moom nag, yaay booy, yow mii ma déglu, yow mii ma di ma seetaan, mooy képp koo xam ne sëyoo, amoo boroom kër. Kooku lislaam dafa ne xaraam na ci yow nga laal lu jëm ci soriyanto njur. Waaw, ku sëyul looy doyee lu soriyanto njur? Waaye loolu nag du may nitu docteur bi nga xam ne moom mu nga ca hôpital ba wala mu nga ca case de santé ba wala sa kii, mu ñëw nga ñëw mu naan la ndax amoo jëkkër, wala xëñ na di du ñàkk nuñ ko mën a laaj, waaye am na nuñ ko mënul laaj. Ndaxte nit ki du accidenté nga ñëw di laaj ndax da doon naan sàngara ba accidenté, duma ko faj. Wala nga ne kii ah, wala nga ne ki feebar ah duma la faj parce que yow yaa jam paaka nit mu fayu. Da nga koy faj ba pare. Xam nga jigéen bi ñëw ne la damay planning, yow li nga mën rek mooy defal ko. Mais religieux yi, waajur yi, pop société civile bi, loolu suñu rôle la. Bàjjenu gox yi dañoo war a boole yar xale yi, wan leen ne jigéen du joxe boppam, góor it du joxe boppam. Ni jànq bu jigéen amee noonu la jànq bu góor war a am. Te ka ñëwoon ca yonent bi, yonent bi mu ne ko man daal mun naa bàyyi lépp ba mu des njaalo. Yonent bi ne ko ah waa lu tax loolu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax bëgg nga ku ko def ak sa yaay? Mu ne ko ah sama yaay, ah déedéet. Mu ne ko ndax bëgg nga ku ko def ak sa bàjjen? Mu ne ko sama bàjjen, loolu kenn xalaatu ko. Mu ne ko est-ce que bëgg nga ko njaaloog sa doom bu jigéen? Mu ne sama doom bu jigéen, kon ma rey ko. Yonent bi ne ko jigéen boo gis nag yaayu jàmbur la, doomu jàmbur la, wala bàjjenu jàmbur la, wala umpaañu jàmbur la. Loolu lañu war a xamal njaboot gi ne leen loolu kon li gën mooy njaaloo dafa xaram. Xaram gi mu xaram mooy wax wala taqrabu zina, bu leen ko jege. Kon planning familial ñëwu fi pour favoriser njaalo, waaye paaka bañ koy liggéey dañ ko liggéey woon pour dagg ndawal, pour waas jën, waaye ka jënd paaka ba dem ba làqatu ca ginnaaw, nit ka romb ko mu butti ko, agressé ko, ndax kooku paaka taxoon, paaka looloo ko taxoon a jóg.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, ñu àndoon ak sama xarit, sama seex, sama genn wàll, ah Seyda Fat Bintou Diop. Ba tey rek ñu nekk ci moytu def nañ ci waxtaan. Mu nekk mbir moo xamante ne dafa mel ni l'islam bàyyiwul dara, Alaaji.
Yegg na.
Waaw.
Yeggale na, yàkkali na, yaatal na.
Macha Allah, macha Allah.
Kenn dootu ci werante.
Déedéet.
Waaye damaa den nag ki tax ñu bind jaam yi, la mu tëraloon dindi ko moom araam na.
Ndeysaan.
Ndax wér la wax.
Ndeysaan.
Ndax boo wérul doo am yàlla.
Dëgg la.
Soo wérul doo am diine, boo wérul doo liggéey.
Dëgg la.
Lay tax nga wéré di nag, Seydina Muhammad dawan ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Doon ko digleet.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla, Kenn ku ci ne war ngaa xam ni la ma la wax sànq bi ñuy commencé rek.
Ndeysaan.
Lu sorewul li mën na caa am.
Dëgg la laaj.
Loo dëkk lu bunt mën na caa am nag boobu ëllëgee doo ko jëriñoo.
Dëgg la, dëgg la laaj.
Te dafa am lu bu dul docteur sax xel da koo nanguwul.
Ndeysaan.
Amul benn nit boo xam ne bii doo doon sa docteur bopp. Bu docteur la.
Dëgg la laaj.
Xam ne jabootam, xam ne li jig soxnaam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax ñaari doom yu ànd te xamoo ku ci mag, ku ci dox di daanu, te ñu bokk ndey ak baay, war nga xam ne wérit yi damaa wax ne jigéen sax du nef, góor ay nef.
Ndeysaan. Ah. Ah. Dëgg la.
Jigéen du nef ndax def na waru garam.
Dëgg la. Dëgg la.
Dañuy wër bopp sa sëriñ, sa jëkkër.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon bu sa jëkkër wala hôpital yi obligé si loo xay ba léegi dalay gaañ gaañ sa njaboot, lépp ci kawam lay sëwe.
Ah ah. Ah, wallaay wallaay.
Kon nañ leen di may doole toujours ci bu xale bi amee doom.
Ndeysaan.
Laa la waxoon ne la bu njëkk rek, ku ci mas a am doom sa kër ndey lañ lay yóbbu, nga am 2 at nàmpal ba xale bi muus, yow nga muus, nga soog a ñibbi.
Ndeysaan. Wallaay wallaay. Dëgg la, dëgg la. Wallaay wallaay wallaay.
Loolu moo daan am.
Dëgg la.
Boo ëmbaatee fa doom ji nekkoon dina set wicc te dina doon beesaat ba bu ëllëgee lu fa am dara dootu ci am.
Ndeysaan. Dëgg la. Di dëgg la Alaaji.
Xumaag nag dina yàq paaka, boo ko fomp dootu mën a dagg.
Dëgg la. Moom xomaak cey xomaak.
Waaw.
Kon nag mu mel ni oustaz Moussa Fall, ci waxtaan woowu nga ñu fekk, ndax moytu nef bokk na ci luy maye wér, waaye tamit wér ak wérle.
Tabarkalla. Dëgg la,
Ndax xam nga ni ma ko waxee woon sànq, soxna yi même économiquement war nañu mën a aar suñu bopp, aar suñu njaboot, ba tamit ñuy servir dara économie.
dëgg la,
Ndax wéradi gi nga xam ne moo nekk ci nef dem na ba nga xamante ne jigéen talatul boppam, talatul njabootam, ndax njaboot yi suñu soo leen tegalee noonu, ñëpp xam nañu, gis nañu lu ci nekk saa su ne.
dëgg la,
Nga tegale si sa wéradi bopp, wéradi njaboot gi, ñàkk gi nga xamante ne dina ñëw ci kër gi, ndax sa jëkkër lu mu am talee ko ordonnance. Am na ci ñenn ñoo xam ne faf sax da ngay gis jëkkër yoo xam ne ñoo lay teg wéradi googu ba pare xëy suba abandonné la. Kon ci campagne moytu def boobu ci lañ ne.
dëgg la.
Bisimilah oustaz.
Bismillah, di dalal bu baax suñu waajur, di rafetlu kàddoom, di rafetlu aussi conceptu émission bi, ndax yàgg nañ ko topp, mu doon lu am solo.
Ndeysaan, ndeysaan. Amin amin Fall.
Fa tabarakallahu, di sant yàlla nag ci li ñu interpellé ay religieux ci mbir mi, ndax dañu wax ne planning familial mbir la moo xam ne dafa bëri ñu ko ŋànk.
Ah, dëgg la,
Ndax démb su ma seetloo ñu ngeen fi koo xam ne ci kër docteur lay liggéey, am nañ ci wàllu wu rëy.
dëgg la. Ndeysaan,
Waaye nag bu dee Sénégal nga xam ne ñu ngi ci 95% de musulmans, lu mel ni planning daal di jug, dafa jaadu ay religieux addu ci, wax ci lu leer nag.
ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndax wax askan mën a jëriñu.
Wallaay wallaay.
Ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne dafa xaram, te jullit bu xasee dégg dafa xaram, dafay dellu ginnaaw ci mbir mi, ndax bëggul tooñ suñu borom.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ñàkk tooñ suñu borom boobu nag moo tax ñuy sàmm wante ak mbir mi, di xool lan la ci islam wax.
Ndeysaan.
Mu mel ni soxna Fat Bintou, maa ngi koy nuyu de passage, di ko gërëm bu baax, ndax moom mooy suñu section féminine ci réseau islam population moo ko yor.
Wallaay wallaay wallaay. Ndeysaan.
Li mu maanaam matal na kàddu gi, leer na nañ, xamal am ci ñoom, am na ñu mu dagan ci ñoom, am na ñu ko sopp ci ñoom.
Dëgg la.
Ngir dëggal ko rek, dañuy dellusiwaat ci jàngale bi suñu borom subhanahu wa taala jàngale.
Ndeysaan.
Ndax boo demee ci alquran, islam saa yu àddoo mu ngi wutal jullit bi. Yàlla moo ne wala qad karam na bani aadam, dama fonk doomu aadama.
Ndeysaan,
Fonk bi mu ko fonk nag moo tax mu ne jigéen bi am doom su bëggee am jàmm na nampal 2 ans.
ndeysaan.
Loolu OMS léegi la ci jot, léegi lañ ko commencé defal campagne, mais islam wax na ko bu yàgg.
Bu yàgg.
Li góor sànq ne islam mooy te moo ko xas ba wax, te ñun alquran la ñu yor ak charia, lu mu ñu wax loolu la ñuy doxal.
Wallaay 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 wallaay. Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Campagne bu mën a ñëw, bu dëppoo ak charia ñu appuyer ko, bu dëppoowul ak charia ñu teggi ko teg fële, ndax alquran moom doy nañu campagne.
dëgg la, dëgg la Fall, dëgg la Fall.
Loolu nag la alquran wax ne jigéen, wal walidatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman arada an yutimma radaa, wax na ko.
Ndeysaan,
Yàlla moo ne yéen jigéen ñi, bu ngeen amee doom nampal leen 2 ans, bu ngeen bëggee njëriñu nampal àgg ci xale bi, àgg agsi ci yéen.
ndeysaan,
Mu demaat ci suratu Luqman, mu indiwaat aaya bi, mu ne xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi amayni.
ndeysaan,
Mu ne foofu sax baat bi dafa gën a leer, ndax alquran day tafsir boppam, ndax dina am ñuy werante ci baatu xawl ne du at. Fisaaluhu fi amayni, maanaam keroog ba nga koy feral na fekk xale bi am 2 ans.
ndeysaan.
Mu demaat ci suratul Ahqaaf, mu gën ko leeral, mu ne wa xamluhu wa fisaaluhu thalathuna shahran. Foofu nee na diggante ëmb ak imbeeg nampal na mat au minimum 30 mois.
30 mois.
Loolu boo seetloo xadis yu bëri wàcc nañ ci.
Ndeysaan,
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko njëkk a jàngal, ndax moom damay faral di wax ne bi doomam bi ñu wax Ibrahim génnee àddina, boobu bi muy gaañu mu ngi am at ak 10 weer. Dafa ne inna ibni mata wa huwa fi thadi inna an fil janna, sama doom kat génn àddina wa jeexagul, yàlla affectel na ma ko ku koy nampalal ca aljana.
ndeysaan,
Xam nga kon loolu mu ngi firndeel ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk appliqué maanaam jàngale suñu borom boobu ne jigéen na nampal doomam 2 at. Loolu xam nga espacement des naissances day dugg. Waxul des naissances. Limitation mooy bu fi kenn juddooti. Te limitation fi muy dagane mooy ëmbaatee bakkanam rot. Su boobaa dañu koy bañ.
Dëgg la.
Dañuy naan moom kat ki juddoo mënul nga xamante ne am na ay doom ci kër gi war a dellu. Su boobaa kon limitation foofu rek lay mun daganee, mais du dagan nga ñëw indil ko nit imposé ko ko. Mais espacement des naissances ci biir islam, ci biir couple, ni ngeen ko waxee sànq, ci biir ñaari diggante doom bu juddu ñu ngénte ko, yar ko, nampal ko, war na cee mën am, ndax loolu la islam jàngale. Te jigéen ni nga ko waxee, ni ko Fat Buntu waxee sànq, su fekkente ne jaarul fi mu mën na am nef bett ko, te bu ko nef bettee loraange daal di dugg.
Dëgg la.
Su boobaa kër docteur gën a sonn,
Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan.
askan wi sonn, ñëpp boole coono googu. Su ko defee ñu delluwaat jiñ ko suñu borom, fekk ñun ñoo jël woon suñu matuwaay, ndax nit yàlla def na ko xel ak kàttan mu mënee dundam ci kàttan suñu borom subhanahu wa taala.
Ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Mais moo tax ma bëggoon laaj Alaaji, ndax bokkul aussi ci wareefu góor ba ñuy tijji téléphone yi, ndax bu ñu fàtte ni mais suñuy wax affaire moytu nef, nañ ci waxtaan du ñun ñett ñi, nañ ci waxtaan ñun ñëpp fa tabarakallah macha allah, ndax jàpp nañu lépp loo xamante ne dafay équilibrer couple, waaye lépp loo xam ne day maye wér, waaye lépp loo xamante ne dafay suqali réew mi rek, ci ñun ñi ñëpp war nañ ci waxtaan. Moo tax Alaaji, ginnaaw ñu ngi waxu suqali réew, ndax ku wax suqali néeg, ku wax suqali ëtt, ku wax suqali kër, wax suqali réew, ndax bokkul tamit ci wareefu góor ñi tamit di ñu jàppale ca loolee? Ndax bokku ci? Ndax bëri na ñoo xamante ne nekk ci suñuy kilifa yi, ndax yéen ñëpp suñuy kilifa ngeen macha allah, ñoo xamante ne que dañu dul nangu sax waxtaan ak seen soxna ci lu jëm ci lii, ndax xam naa ñàkk dégg bi, ndax ñàkk dégg mooy indi léeg-léeg soo ñëwee du ma ko def, du ma néewal xeetu yonent bi, du ma xam nga loolu dafa baax nit ñi dégg ñu mel ni oustaz Moussa Fall di wax, ñu mel ni Seyda, ñu mel ni ñu baax ñi, ñu xam ne war nañoo dégg, waaye suñ déggee ba pare toog dal waxtaan ak seen soxna ba ci méthode planification yi, ndax kay docteur li leen gënal mooy ay way dencante di fa ànd di déglu, di tànnandoo, di yëkkateendoo, di daanelandoo.
Waaw, xam nga soo déggee du ma néewal askanu Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ki nangu soxnaam di nef moo ko néewal.
Dëgg la.
Ndax Seydina Mohamed dafa bëgg bu askanam yokkee jëriñ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, mooy jëriñ.
Waaw, macha allah.
Ku wérul doo jëriñ kenn.
Dëgg la allah ji.
Ba bu ëllëgee bu aw askanam taxawee barsàq, kenn ko doon def sa wareef.
Dëgg la.
Jële ko ci ligne bi.
Dëgg la, namoon naa sa jële ko ci ligne bi nag.
Waaw.
Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, naa def?
Ku baax ki, ñu ngi lay sàngal.
Naka yitte yi?
Sant bu baax a baax. Ani fooy woote?
Waa kër gi?
Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Fooy woote?
Maa ngi woote Touba.
Waa, ñu soog lay déglu bu baax a baax.
Oui, tarkalla.
Waaw, dama amoon xalaat rek ci ma gis ci TFM ci publicité boobu ci wàllu nef bi.
Ndeysaan. Waaw.
Damaa gis ni man ànduma ci li mu wax nii, maanaam dan nit ki jigéen ñi dañoo war di planifier, ndax yim joxe ci ay dalil wala ay tegtal, man gis naa ni bokkut ak li xaw naa wuute ak li nu xam ñun.
Aha.
Mooy li mu wax ni jigéen ñi dañoo war di
Ah, waroon na yegg. Ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax fa tabarakallah macha allah, ndax tamit yëpp waxtaan ci suñu biir rek, nee naa waxtaan ci suñu biir.
Na solo, na solo.
Oustaz, kon Alaaji yaa ngi nekkoon fu am solo.
Waaw, xam nga wax boo ko dee xool safaan ba bu yàggee ngeen ànd fenn.
Aha. Aha. Dëgg la.
Te dafa am góor ñu li mu wax am na nanguñu seen soxna def planir, duñu waxtaan it seen soxna.
Ndeysaan.
Xanaa buñ demee deme deme dem nag ba xat-xat ñëw ci njaboot gi nga yor te wéruñu te saa borom sax ay wéral, waaye nag joxe na yoon.
Dëgg la. Aha. Wallaay wallaay. Wallaay wallaay ndeysaan.
Foofu rek ngay nangoo ni lii am na lu ko lu tax.
Dëgg la.
Te tam dama la ni njabootu Seydina Mohamed kii te man te ne ci li ko war, yaakaar naa ni kooku ci boppam mën naa liggéey loo xam ne bu yow ma xiyaamee Seydina Mohamed kon dina bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye dama la ni dégg juróom benn doom yoo xam ne magante wuñu, wéru ci seen ndey wérul, borom kër gi wérul, ndax borom kër balaa wér sa njaboot day wér, sa soxna day wér, foo dem sam xel man loolu ragal naa ni lay tax
Ah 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 ah. Wallaay wallaay ndeysaan. Ah. Loo liggéey def ko ci ordonnance. Jël ko ci ligne bi alaaji.
jël ko ci ligne bi. Allo,
Waaw, allo.
waaw,
Allo.
Allo.
Waaw, allo, maa ngi gàddal ligne bi ba léegi.
Waaw, yaa ngi ci biir Wareef.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Allo.
Ñëpp a ngi lay déglu soxna si. Allo.
Soxna Dégène, maa ngi lay siyaare bu baax.
Waaye ñu ngi nangu ziar di la ko delloo.
Mais ñoo ngi fi.
Waaw, wàññil sa télé.
Xaaral ma wàññi télé bi.
Waa soppe, wàññil télé bi comme ça ñu dégloon te bu baax a baax a baax.
Yow daal man maa ngi doog ba ma yàggee dugg Wareef yàgg na, waaye mënumaa tax ba dugg, heure su ma wootee du ma mën a dugg rek.
Ay waay, tey la ko suñu borom bi dogal. Ndeysaan, mu ñuy dégloo ci télé ba léegi.
Maa ngi lay bëgg di la siyaare, ngay sama xarit, sopp la lool nag.
Maa ngi lay sargal bu baax a baax a baax, di la sopp moo macha allah, sopp naa la trop man tamit. Bisimilah.
Di siyaare Alaaji Njaay loolu Njaay moom xam ne suñu mbokku taalibe, ndax taalibe suñ ci suñu laab la, ñu waa kër sëñ Cheikh sëñ Soxna bi lañ.
Ndeysaan, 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 macha allah, macha allah.
Benn la noo bokk sëriñ yow. Maa ngi lay ziare baax.
Bul di dégloo ci télé bi, bul di dégloo ci télé bi, waxal rek, waxal.
Ah.
Dégloo ma télé bi, maa ngi waxtaan yi neex na.
Ndeysaan. Fooy wootee? Waaw, am na problème bu ndaw ndeysaan, macha allah. Yal na yàlla fay ñu ko ndax jot dafa jafe.
Allo.
Waaw.
Te toujours may woote du ma mën a dugg daal moom, wante moom ci seen Wareef moom ba ma ko dalee seetaan ba léegi kontaan naa ci yow déggan ci meer moom.
Ndeysaan.
Dama laa bëgg nga nekk sama sopp di sama xarit, ndax li ngay sañse moo fi des.
Waaye bëgg naa la, bëgg naa la, tuddee naa la yëpp, tuddee naa la sañse yi.
Xam naa bu doon jigéen moom monsieur Ba moom dina wax ci man dara. Boo doon góor.
Ah, kon xam naa ni coow li dina bëri kon.
Man Marème Seck laa tudd, Marème Seck laa tudd, nekk Italie ji Torino.
Mariam Seck.
Waaye man daal samay soppe ngeen tonton Ndiaye Lo Ndiaye moom.
Waaw.
Sama baay la, sama nijaay la, sama xarit la, ndax ñoo bokk taalibe te lu baax rek lay wax. Ku koy déggal ku ne ci lu baax ngay ne.
Ndeysaan, Mariam Seck Torino.
Torino, waaw.
Ay waxam boo ko dee déglu dara yar sa bopp, yee sa bopp.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Jërëjëf.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Amin, amin Seck, amin Seck.
Amin, nu bokk, amin.
Barke sëñ Touba, sëñ Abdoulaye, sëñ Sidi Mbacke muy wasilaam mooy suñu
Est-ce que amin waay, amin,
Ndeysaan,
magi sëriñ.
amin waay,
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax ñoom sëñ Cheikh Faye, sëñ Soy maa ngi ko ciy siyaar moom, yàlla na fi yàgg te wér, moom waa këram
amin,
Amin, amin Seck,
mooy suñu sëriñ.
amin.
kontaan nañu.
Waaw. Waaye addeetu dëggantaal moom li ngay sant daal moo fi des, ñun daal kontaan nañ, waxtaan yi neex na.
Ñu ngi nuy tuddee naa la lépp.
Loolu émission bu ma fa def na loo sant rafet na, macha allah.
Ndeysaan, ndeysaan, tuddee naa la lépp. Ñu ngi nuyu waa Torino yëpp.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan, ndeysaan. Alaaji, ñu ngi leen di sargal. Ñu nekkoon ci ponk bu am solo. Ma doon wax ne ñàkk dégg.
Dëgg la,
Ndax suñu wax wér ak wér la, da nga wax sànq paquet bu am solo.
dëgg la,
Ndax gis nga dañu gis ni ñuy jigéen ñi. Xam nga démb dafa am soxna soo xamante ne daf fi woote, soxna Fatou Bintou wax ko léegi ne góor ñi ëmb ñu wasinuñu. Waaye am naa yaakaar ne même ko ëmbul wasinu, dëkk ak ki nga xam ne moom moo ëmb di wasin, war nga nekk ak moom di xam métit bi nga xam ne moo nekk ci ëmb ak wasin.
dëgg la, dëgg la.
Ci tamit nee naa lu nit xamadi xamadi, lu nit ñàkk ràññee ràññee ràññee, nga nekk ak sa soxna gis 9 weer la muy def, benn bés boo xamante ne allah ji daane ko ci sukuraat sax lay ne mucc, nga gis coono googu ci ne xale bi ni mu tuutee, mu war ko nàmpal, paree guñu sax si cycle boobu mu war a ëmbaat. Léeg-léeg da ngay gis ci ay kër yoo xam ne xale yoo xam ne du ñu magantee at at duñ ko magantee, kooku war ko nekkee. Da ngay gis góor yoo xamante ne dañuy dem ba daw seen kër. Soo waxee ñu ne kër ga daal fees dell ak ay càmbar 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 càmbar, fekk ne yow yaa waroon jàpp ci soxna si ngeen toog waxtaan ànd kër docteur ba càmbar càmbar googu nga xam ne ah di nga am naam foo toogee féex, waaye ndaw si dina am wér-gu-yaram, yow nga am wér-gu-yaramu poos, xale yi tamit wér, ndaw si économiquement tal boppam, même su fekkee ne taabal bu muy teg ci buntu kër ga sax mu teg ko. Kon problème bi defe naa ni économique la, social, ah fekk nag diine moom wax ci ba nga xam ne kenn waxagul dara.
Macha Allah, dëgg la, tabarkalla, loolu day am solo.
Ah oustaz.
Xam nga ay bu ma doon introduire sànq, suñu borom daf ci wax ñaari kàddu. Bu njëkk bi mu ne wa, bu ci des mu ne xamalathu ummuhu karhan wa wadaathu karhan. Yàlla moo ne ëmb coono après coono, noonu la ko tuddee.
Dëgg la, coono après coono. Waxal alaaji mu jël ki ci ligne.
Bismillah alxaaj.
Nee na vraiment celui qui m'a prêté même moom.
Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, ñoo ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay dellu siyaar baax.
Alaaji wax ko mu wàññi télé.
Yow la ñuy déglu de.
Alaaji danga koy wax mu wàññi télé.
Wàññil sa télé.
Ñoo ngi rafetlu ci seen émission bi baax a baax.
Waaw kay, ñu ngi lay déglu baax.
Di kontaan ci Adja Degen.
Ndeysaan, ñu ngi lay sargal bu baax a baax.
Ñoo ngi bu baax vraiment di nuyu ziar waa Sénégal yëpp.
Ndeysaan, fooy wootee?
Maa ngi diwaanu Brazzaville.
Ñu ngi nuyu waa Brazzaville ñëpp.
Bongo.
Noo sant?
Waaw, ñu ngi fi. Adja Fat Bintou Diop, maa ngi koy woo mais mënu ma fexe ba jot ko. Moom laa soxla woon. Bon, su ma mënoon jot numéro wala ma jox la sa numéro, sama numéro comme ça.
Waaw,
Vraiment ma depuis un mois maa ngi tànn di ko woo mais mënu ma ko jot.
soo paree léegi doo coupé comme ça, lancé na jox la numéro Seyda Fat Bintou, dégg nga?
Ah.
Ma ne soo waxee ba pare, bul coupé, bul coupé, comme ça lancé na jël la jox la numéro Seyda, dégg nga?
D'accord, incha allah, d'accord.
Bul coupé, bul coupé.
Vraiment kontaan naa ci yéen lool lool lool.
Ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi lay bëggee bu baax.
Di ziar kilifa diine yëpp, samay kilifa waa Cheikh na Cheikh Abdou Saad bu Abi wala Cheikh Ahmed Fadel yëpp diwaanu Sénégal.
Xayartu, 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 ndeysaan,
Pardon.
ndeysaan, kontaan nañu.
Di
Di nuyu sénégalais yenn ca Brazzaville ak foofu yépp, ñu ngi leen di sargal, waa diaspora bi yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen bàyyi xel. Oustaz, bismillah.
Waaw, xam nga kon foofu suñ borom ma ko doon waxee sànq rek, wax na ala wax ni nee na coono après coono.
Dëgg la.
Bu ëmb xasee ba tàmbali rek, bu jógee ci bopp buy metti dem ci jafte, dem ci tànk yu néew yi, dem ci ay manifestation yoo xam ne daf koy teg coono.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu ne wax na ala wax nin la.
Dëgg la.
Mu dem fële mu ne xamalathu ummuhu karhan, mu ne ëmb gi processus bi yëpp contrainte la.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax ñu naan jigéen wërul. Mu ne waat wa wadaatuhu karhan, mu ne jouru wasin bi contrainte bu rëy la, ñu ne mucc na.
Ndeysaan. Dëgg la.
Mu ne kon wa xamluhu wa fisaaluhu thalathuna shahran, ci bu nekkoon ci contrainte bu metti dellusiwaat ci contrainte bu diis, na noppalu 2 ans nampal doomam.
Dëgg la. Ah ah ah, sallallahu alayhi wa sallam.
Te yonent waxoon na ci beneen xadis ne kuy bu ko booleeg ëmb, la taqtulu awlaadakum sirran.
Dëgg la.
Dañ ko laaj loolu mooy ëmb ba pare bëgg ko booleeg nampal, benn nga jiitu wala nga lor ki ci biir.
Ah, boobu alayhi salaatu wa salaam wax na ko ak wéradi gi ngay jox ka ngay nàmpal, lu yéeme.
Kooku moo ko jàngale, moo ko jàngale, moo ko jàngale, bàyyiwul dara.
Alxuraan bàyyiwul dara. Allah jël ki ci ligne bi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaam wa rahmatullah.
Di nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Di nuyu tante Degen ak Ndiaye Ndiaye ak ki fi nekk.
Ñu ngi lay fay.
Ndeysaan, ñu ngi lay sargal bu baax a baax a baax.
Émission bi daal xam naa ne am na importance. Te it Sénégalais yu bari, man li ma ragal mooy nit ñi ci problème bi mi ngi nekk ci kilifa bari, buy kilifa diine mooy ñi nekk projet yi waraate te déggoo wuñu ci dagat na wala dagaru. Ndax Sénégal dafa ragal nangam dafa arab, su nee dafa arab rek moom lañ gën a ñemee pour bàyyi ko def ne baax na ci xëy na wala moo tax daal ragal naa ne ma sëriñ si buñ ci déggoo woon luñ ci wax, xam naa ne Sénégal yi moom bañuñu ko, mais nag ñàkk déggoo ci ñuy waraate bu kii ne lii boo léegi ci ñëw ni lee moom moo jaxase bopp Sénégal yi, loolu moo jaxase bopp.
Dëgg la. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg, wax nga dëgg de, wax nga dëgg, dëgg ju wér nga.
Waaw, mu leer man daal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllu diine buñ ci gën a déggoo moom daal tax Sénégal yi bañu lu baax, Sénégal yëpp dem.
Dëgg la, dëgg la,
Waaw, bu nit soxla la ciy problème wala say doom
dëgg la,
ñàkk am wéen ci yeer gi carrément li diine li la tracé mu li gën a jaxase bopp Sénégal yi ci la bopp.
dëgg la, dëgg la, dëgg la. Jërëjëf waay, jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi leen gërëm di leen sant.
Wax na wax ju am solo nag.
Dëgg na dëgg de, wax na dëgg, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah oustaz, wax na wax ju am solo, ndax bëri na version yi, ku ci nekk soo toogee fa ngay ñoddi. Te nee naa man li ma jaaxal, yoon wi benn la, yoon wi benn la, kàddu gi benn la, wax ji benn la.
Benn la, benn la.
Kon ani kon li nga xam ne lañ ciy interprété ba di réeral nit ñi, loolu tamit jal boo xamante ne la, paquet boo xamante ne dama la koy jox.
Wallahi dëgg la, dëgg la. Islam mel noonu, islam mel noonu.
Bismillah. Dëgg la.
Lu dul yàlla mooy subhanahu wa taala, yonent bi mooy ndawam, te Muhammad la tudd, ibnu Abdullah. Lu dul werante am na ci.
Dëgg la, dëgg la,
Islam nag mu bindoo noonu, ndax ngir yi dañoo bari, pàcc yi bari, waaso yi bari, te ku ci nekk léeg-léeg nga défendre sa position, askanale ko fi nga bokk, mu jaral la nga lu ne nag.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais nag mbir moom wax dëgg yàlla, ku mën a dindi yooyu aaya ci alquran rek génne ko, yaay ki nga xam ne yaay bañ espacement des naissances, ndax suñu borom moo ëpp yërmande ñëpp.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Islam étymologie yoon ci salaam la jóge, yaakaar na waaw, jàmm.
dëgg la. Jàmm. Dëgg la,
Jàmm nag bi ci jiitu mooy jàmm yaram, te jàmm yaram la suñu borom wax ne moo gënal jullit bu am jàmm yaram wér, moo ko gënal jullit bi amul jàmm yaram te wérul, ngir mën a jaamu yàlla, ngir joxe ay farataam na mu waree, te itam fu ñu ko soxla ci société mu liggéey am ay résultats yu satisfaisant.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Allah ji jëla ki ci
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ah, ñu ngi leen di nuyu tonton Ndiaye Lo.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi nuyu tata Dégène aussi.
ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, man nag Paris laa woote.
Waaw.
Dama bëggoon a participer.
Ñëpp a ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay déglu.
Damay revenir rek ci li tata Fat Bintou wax.
Ndeysaan.
Ñun nag ay xale lañ ne tamit jàng nañ alxuraan tuuti.
Fa tabarakallah.
Li ñu wax ni planning familial am na ci ñu mu araam ak ñu mu ama araamul.
Aha.
Man loolu d'accord naa ci. Parce que ici à l'extérieur, même soo demee seeti gynécologue, gynécologue yi li ñu lay wax, dañ lay wax même su fekkee ne da nga am ay règles douloureuses, dañ lay wax ne la jëlal ay pilule.
Aha. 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 Aha.
Te loolu bu fekkee ne dañ la ne jëlal ay pilule, nga am xale bu jigéen boo xam ni sëyoo, amoo jëkkër, donc loolu tamit mën na laa pousser ngay def loo xam ni nga ne protégé naa sama bopp rek, mën naa def naka sudul noonu.
Aha. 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 Dëgg la.
Loo taxoon ma lu foofu rek laa bëggoon a intervenir.
Wallaay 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 ndax
Mais man contre ma ci ñi nga xam ne nag dañoo bëgg espacement des naissances, ñu jël def planning familial.
dëgg la. Dëgg la, dëgg la, indi nga lu am solo.
Ñu ngi leen di remercier, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ndeysaan, ñu ngi bëgg nag ci topp gi ngeen ñu topp, ndeysaan, di ñu seetaan, di ñu déglu, di ñu bàyyi xel. Yal na Yàlla fayal ñu leen ci barke Seydina
Amiin yaa rabbi.
Amin, amin tata.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, kontaan nañu, kontaan nañu.
Amin tata, ñu bokk.
Merci, merci beaucoup.
Amin.
Oustaz mi ngi ci ponk bu am solo.
Waaw, dëgg la. Kon jàmm jooju la suñu borom séntu ci, waaw, mooy jàmm, mooy islam ci boppam.
Salaam, da nga ne étymologie bi islam mooy jàmm. Dëgg la,
Yàlla nag jàmm la séntu ci nit, rawatina ci jigéen, ndax yàlla ku fonk jigéen la.
dëgg la, dëgg la,
Mu ne ko kon doom bi nga xam ne yaa ngi koy am farata la ci yow, war nga koo am, waaye nag na nga ko espacé.
dëgg la, dëgg la,
Espacement boobu yaakaar naa saxaaba yi sax doon nañ ko doxal ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna Fat Bintu wax na ko ci élément bi, maanaam azlu muy le coït interrompu, nekk benn méthode boo xam ne méthode bu traditionnelle la, saxaaba yi doon ko def, ay xadis yu bëri wàcc si, ñi ñëw ne doon nañ ko def, kunna na'zilu wal qur'anu yanzilu, ku mel nu Jaabir nee na doon nañ ko def, alquran di wàcc te terewuñu ko.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Lii ki doon wax sànq ci wàllu lu xaram, li xaram mooy li islam joxoñ ni lii xaram na, mais lépp lu islam joxoñagul ne xaramul dañ koy boole ci lu dagan, te lu dagan dañ koy def.
Dégg nga, allah jële ki ci ligne bi.
Allo,
Allah nag saa yu ma la joxee ki ci ligne bi ngay arabal ba ma nangu ko.
Naka waa kër gi?
waaw,
Allah ji kilifa la.
Salaamaaleykum.
ñu ngeen def?
Allo.
Allo, maaleykum salaam.
Allo, salaamaaleykum. Neen def, naka waa kër gi?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waaw, si waxtaan bi laa bëggoon bokk.
Waaw, ñu lay déglu.
Waaw, ma ne ànduma si wax quoi, si li ndaw si wax Fat Bintou ak li oustaz boobu wax.
Àndoo ci.
Waaw, ànduma si parce que gis nga affaire planning dañ la ko bëgg imposer rek, te islam dàqul nef, dàqu ko. Islam amul benn hadis wala benn texte alxuraan bu wax ne nef baaxul. Amul. Yenn saa salaam azl boobu ñuy wax, kunna na'zilu ala ahdi rasul sallam, loolu dëgg la. Saxaaba yi dañ doon azl, maanaam soo jotee sa soxna dam bay egg nga comme ni ko Fat Bintou waxee, nga bind ko tuur ko. Loolu jaam yi lañ ko doon def, mais daaw ko def góor yi, parce que su nekkee da nga am ak sa jaam doom, da nga koy goreel. Moo taxoon saxaaba yi nga xamoon ne amoon nañ jaam doon bañ a joteeg seen jaam yi ba am si doom. Moo tax suñu doon ànd ak ñoom bay bëgg a egg dañ koy rocc. Loolu tamit il faut ñu leeral ko. Beneen xadis may wax, ustaas bi toog foofu na ko xam. Saad ibn Abi Waqaas moo ko solo, mooy al bokk na si al asrul mubassirina bil janna, fukk yi nga xam ne saa sallam daf leen dig àjjana, Saad ibn Abi Waqaas si la bokk. Mu ne afam benn bés benn góor ñëw ci yéen saa sallam ne ko man dama bëgg az suma soxna. Mu ne ko lu tax ngay def loolu? Maanaam dama bëgg su may egg, su ma jotee sama soxna dama day egg ma rocci ko. Mu ne ko lu tax ngay def loolu? Yéen saa sallam def, yéen saa sallam wax ko ne ko lu tax ngay def loolu? Mu ne ko dama yërëm ay doomam parce que njureel bi. Mu ne ko bu ko def, li ma tafaal dafa ne ko lu tax li ma tafaal? Mu ne ko bu ko def. Su nekkoon loolu dafay lor, mu ne ko su nekkoon neex dafay lor, maanaam loolu dafay lor. Yenn saa sallam moo wax de, mu ne su nekkee loolu dafay lor, kon mu lor waa Faris ak waa Ruum. Est-ce que dégg nga baal ma wax? Mu ne su nekkoon loolu dafay lor, dina lor waa Faris ak waa Ruum. Kon yenn saa sallam gis nga daf ko tere ne ko bu su nekkoon loolu dafay lor, dina lor waa Faris ak waa Ruum. Léegi ñu xool nag fii actuellement suñuy xool planning, tey soo demoon si hôpital, ñu si bëri dañ lay imposer, dañ la koy imposer 5 ans, souvent ñu imposer 2 ans. Yenn saa yi souvent jigéen ñi soo gisee ñi si planning tamit ñu si bëri loraange bi leen di indil. Yenn saa yi dafay planning, mais da ngay dafay jekk di fuuti di fuuti di fuuti. Nga xool tey jeexitalu planning li muy indi, est-ce que wér lay indi? Déedéet. Souvent day ñoo xam ne suñu planning jël doom yi balaa ñoo accoucher, li coow yi ñu jëloon ñëpp day génn ba pare, loolu doo ko génn. Te kenn gisul ne comme ni mu wax ne al mu'minul qawiyyu xayrun ahabbu ila llahi minal mu'mini da'if. Loolu du si ay kii. Tey soo xoolee tey ñi nga xam dañ leen nef nga dem ci école yi, ñoo dàq jàng sax ñu neful, ñoo dàq jàng fuuf, yéen a gën a nekk xel sax ñu neful. Kon Il faut que tamit ñu xool li ñu wax texte yi tamit ñu koy méngale ak maanaam suñ koy firi ci olof, ñu koy méngale ak ni mu wàccee ci Alxuraan. Li man araada la yàlla wax ci Alxuraan, li man araada an yutimma ridaa, li man araada an yutimma ridaa. Kon dàqul foofu tamit kii nag, il faut que tamit mbir mi mu gën a leer ci bopp nit ñi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz de
Baax na, fa tabarakallah macha allah, ñuy leen di déglu ndax nee naa waxtaan wi fa tabarakallah macha allah, yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew mi ñoo ko moom. Waaye Alaaji, balaa ñuy dem pause, waa ji li mu ci wax dafa leen loo xamante ne foog ma dellu si, ndax nee na ñi ñu nef ñoo dàq jàng fuuf ñi ñu neful. Loolu moom nag débat boobu nag moom yaatu na yaatu boo xam ne ñi ñu nef, nee na soo demee ci école yi, nee na ñi ñu nef ñoo dàq fuuf jàng fuuf ñi ñu neful. Loolu moom defe naa ni débat boobu moom yaatu na yaatu boo xamante ne ak yéeme na yéeme boo xamante ne duñ ci taxaw. Ni ñuy def rek mooy dañuy dem def pause ànd ak suñu ay partenaires yu mel ni Miso, yu mel ni Tam-Tam li nga xam ne moo lëmbee réew mi, lu mel ni Sivop fa tabarakallah macha allah, ak Couscous Brio suñu partenaire. Nee naa leen lépp loo leen bëgg mu jar rek ak leen lépp loo leen bëgg fësal rek, indi leen ko Groupe Futurs Médias, ndax loolu la yàlla def. Kon ñu dem léegi dellu si lansam.